Salaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Kon Groupe Média Touba Toul ñu ñëwaat suñu deuxième numéro ci koor gi nekkoon. Ci épisode bi passé ñu waxoon leen ne suñu ñëwaatee numéro bi ñëw dañuy wax ci ngëneelu koor. Ngëneelu koor nag yaatu na lool, waaye nag li muy yaatu yaatu alquran àdduna si, sunna àdduna si ci ay dalailu alquraniya wa sunniya mu bari lool. Waaye nag loolu dina tax nit ki góorgóorlu ci koor ngëneel yi. Moo tax ñu jël ci yin ci mën a jël rek seetlu ko ngir doomu aadama yi xam solo si nga xamante ne am na ko. Bokk na ci ngëneel yi mooy koor, bokk na ci ay ngëneelam day tax jaam bi jege suñu borom. Jaam bi day tax mu jege suñu borom, ndax li tax muy jege suñu borom, loolu jaamu Yàlla yi ñuy def yépp pour bëgg a jege suñu borom la. Ndax jamono boobu noonu soo ñaanee suñu borom, xel mën naa dal ci ne mën na laa nangul. Kon premier ngëneel bi mooy day tax jaam bi jege Yàlla moom koor. Kon tax ñun ñëpp nag gën a fonk kon bàyyi ko xel lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom doon na wax ne ki gën a perte mooy ki fi weeru koor fekk ba pare fexewul bu ay bakkaaram lépp ñu far ko ci, ba pare mu mën a woor. Loolu nag mbir la moo xamante ne dañ koy ñaaxe suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñu góorgóorlu si bu baax. Ci biir ngëneel yooyu, xam ngeen ni ngëneel gënul la mag alxuraanu karim bi nga xamante ne mooy sunu wéttal, mooy sunu téere, mooy sunu lépp. Li Sëriñ Tuuba doon wax ci xasaayid yi, bari na si ay bay abyaat yoo xamante ne mu ngi koy wax di wone ne alxuraan moo nekkoon léppam. Waaye su waxee ci ngëneelu alxuraan gi nga xamante ne suñu borom wàccewu ko ci wenn weer, bàyyi bu weeru koor jot mu wàcce ko alxuraan, loolu ngëneel yaakaar naa magu ko. Mooy nuzulul quraanul karim fii sahri ramadan. Waaye nag ci ngëneel yi ba léegi wax nawaafil yi nga xamante ne ñoo ngi koy amal ci biir weeru koor, te ma naafila bu ci ne ànd ak ay njëriñ yoo xamante ne suñ ko waxee aji naafila gi dana tax mu sawar lool. Bokk na ci premier jour ba ngëneel yi nga xamante ne naafila boobu amoon na ko, ñu ne balaa ngaa jóge sax fi nga doon jullee, suñu borom jégal la sa bakkaar yépp ba pare woon jox la darajay ku jaamu Yàlla ay junni at. Kon loolu ngëneel magu ko. Ci noonu nag la ku ñuy wax Aba Hurayra, nekkoon saxaabi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, wax na ne sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne asiyaamu junna, koor daal kaaraange la, koor wiqaaya la, junna. Junna nag mooy loo xamante ne nit ki nga xamante ne moo nekk ci armée wala ci guerre di xeex, yéere yamu yor sol ko am lu mu ko jiitale ngir balu fit du dugg si moom wala jaasi suñ ko dóoree dugg si moom. Loolu mooy al junna, al wiqaaya, mu nekk tudd protège. Nee na koor day protège jaam bi, ndax li mu koy protéger bokk na ci falaa rafasa, du def ay caaxaan, xelam du nekk ci leneen lu dul suñu boroom, du def ay mboosóor, te suñu boroom sax daf koy fàtteloo lu bon. Wala yajhalu wa imraatun qaatalahu aw saatama. Dem na sax ba ne soo wooree nit di ñëw di la wax yéen wax, wala mu bëgg a ñëw jàmmaarloog yow, wala mu ñëw di la saaga, su boobaa wax ko ne man kat dama woor, inni saa'imun, man dama woor, ba mu ñaari yoon. Ci la sunu boroom àddoo nag ne wallazi nafsi bi yadihi la xullu famin saa'imi atyabu inda Allahi taala min ruuxil miski. Aji woor bi xëy na gëmu ñam léeg-léeg du am odeur bu neex, Sunu borom di daal xelam ne ko sa odeur boobu lool muy xeeñ xeeñ, xëy na li muy naqari lool, man suñu borom moo ma gënal parfum mu miski, moo ma ko gënal. Kon ngëneel yooyu bari na fi lool. Ndax tamit nee na ki nga xam ne moo tax mu bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi ay caaxaan, dara lu koor moo tax, nee na kooku man maa koy feyal sama bopp. Yatruku taamuhu wa sharabuhu wa shahwatuhu min ajli. Ba tax moo waxoon ne asiyaamu lii, koor de man maa ko moom, waaye nag wa ana ajzi bii, maa koy feyal sama bopp. Kon wal xasanatu bi asra amsaaliha, bu baax bu ne suñu borom ne dinaa ko def fukk yu baax, waaye koor nag moom man maa ko jël sama bopp, maa koy feyal sama bopp. Kon loolu ngëneel la loo xamante ne amee na ko. Ba tey am na saxaaba bu ñuy wax Ibnul Xajar al Asqalaani, kooku saxaaba yi la moom it, ni mu gise nee na asiyaamu junna mina naar, neen moom nee na koor day aar jaam bi ci sawara, koy fegal sawara. Ci beneen waxin mu nee na asiyaamu junna ka junnatu ahadukum min alxidaab, koor daal protège la, comme ki nekk si xare bi ni muy protéger aw yaramam ba dara lu ci moom lu ci bokkul, lu mu bëggul. Waaye nag ngir li nga xamante ne motoon na sax di woor, bokk na si mooy day far ay bakkaar. Koor day far ay bakkaar. Ndax Abu Hurayra moom it ba léegi dañu jël ay adillaam ak ahadisam ci ni moo waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne assalawaatul xamsa wal jumaati ila al jumaa wal ramadaani ila ramadaani kafaratun lima baynahunna ma lam taxis alkabair. Julli yi am solo lool, muy julli juróom, diggante julli ak moroom ma, suñu boroom nee na bàkkaar boo def si diggante bi, soo jullee ma far la di nekkoon sa diggante rek julli googu. Waaye aljuma, diggante ak moroomu aljuma, 7 jours yooyu, su fekkee ne def nga fi loo xam ne naka su dul noonu, beneen aljuma bi nga ñëw julli ji, suñu boroom nee na ma jégal la say bàkkaar. Waaye weeru koor noonu la demee, diggante ñaari weeru koor nga def ci ay naka su dul noonu, moo tax suñu boroom nee na su agsee lu ngeen mënoon yokk leen ko, ndax weeru promotion la, suñu boroom def la jégal say bàkkaar. Kon loolu ci ngëneel yi la bokk ba tey. Benn bés saxaaba laaj na ne ñu jëloo hadis bi ci Muslim, ñu laaj ko woor yawmu Arafa, mu ne yawmul Arafa woor ko dina tax suñu boroom jéggal la sa bakkaar yi nga xamante ne moo nekk ci sa kanam, waaye nag ak bakkaar yi nga xamante ne moo nekk ci sa gannaaw. Mu ne leen, mu laajaat ko ne ko yawmul Asura, Asura nag, mu ne ko ah kay, Asura moom woor ko day tax bépp bakkaar bu nekk ci sa kanam, mooy at mi nga dëgmal si, suñu boroom daf la koy jégal. Kon ngëneeli koor gis bari gi mu bari nag ak am solo gi, foo ko tax weesu na ko te du doy tamit. Bi ñu ci waxaat mooy aji woor bi, sunu boroom nee na saa su ma ñaanee ma may ko, ma def lim bëgg, defal ko lim bëgg, nangu ak ñaanam. Loolu ba léegi saxaaba bi dafa wax ne ñett ngi nii am na xàq ci sunu boroom. Ñu ne ko kan kan la ak kan? Mu ne ki nga xamante ne day woor, sunu boroom du delloo ak ñaanam. Aji woor, salaasatu xaqun ala llahi an laa yarudda lahum da'wata saa'imi hatta yuftir. Moment bi mu wooree ba ni muy doge, lu mu ñaan su ndax am xel mu daal ne suñu boroom dina ko nangul. Ñaareel bi mooy nee na wal mazlum hatta yantasir, ki nu tooñ, jamono bi ñu koy tooñ ba fi avant tooñ bi di gif, lu mu ñaan suñu borom si ki ko tooñ, suñu borom dina ko def. Moo tax tooñ baaxul, ñu moytu ko bu baax a baax. Ak lu mu mën doon, tooñ nag dafa bëri ay façon. Xëy na su ko laajee après dinañ ci bàyyi, dinañ ci defaat ay thème. Ki nga xamante ne day tukki, suñu borom nee na ba ni muy wëññeekuwaat, su ma ñaanee du ma delloo ak ñaanam. Ñett ñii la wax kon: ki nga xamante woorkat la, Ki nga xamante ne dañ kaa tooñ, waaye ki nga xamante ni day tukki. Kon loolu moo nekk ngëneel yi bari na lool, waaye xëy na ñu jël si yooyu dañuy xalaat waxtu wi duñu xaw a dab, te waxtu dog bi mu ngi waaj a jot, te ñu wax ne war sunna la ñu gaaw di dog. Kon dañ leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ak détermination bi nga xamante ne amee ngeen ko ci tasaare lislaam. Sunu cat nag mën na am fu mu commencé, mais yemukaay bi ngi xaw a jaaxal. Xëy na lépp rek dañuy delluwaat ñaan suñu borom subhanahu wa taala dimbali ñu, dimbali ñëpp, musal ñu ci feebar bi nga xamante ne moo fi nekk ba nit mënta déplacé wu dem fenn. Waaye ak koor gi am nañ ci xel mu dal lool, te ñaanal suñu borom, di ko tuubal, ay di ko jégalu, te di ko ñaan ngëneel ci réew mi. Ngëneel bi nag dañ yaakaar ne mooy arrangé ñëpp, jàppale ñëpp, te ñëpp soxla ko, mooy mu tegi ñu feebar bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.